Voilà ce que je voulais dire.
Alors, à wolof, ginnaaw bi nga voté, mun nañu lan lañ mun a jàpp ci situation bi ak lépp loo xamante ne ci wàllu appel?
Waaw, njëkk a wax ni tey wote nañu. Mën na bett Sénégalais yu bëri parce que ay weeri weer amul lu ñu deful pour tere ma mu mun a nekk candidat wala mu mun a wote. Commencé na fii si Thior bi ñu ñëwee fii gagné suñu procès, mu dellu Ndakaaru ñu gagnéwaat suñu procès. Waaye malgré tout administration bañ na ci ndigalu ñi yor nguur gi ne du ma jox samay fiche de parrainage, du ma pay ma nekk candidat. Tey dara changé wul ci diggante boobu, mais ñoom ñi ma génne woon ci liste bi ñoo jékki-jékki delluwaat ma ci liste bi. Li nag su ma ko waxee, waxuma ko pour joytu, ndax ku ñu xam-xam ni ñun duñu joytu. Li waroon am dafa li war am dafa waroon am, loolu la Yàlla dogal. Te bu ñu teree benn Ousmane Sonko nekk candidat it, li ñu xamul woon mooy Ousmane Sonko du benn, ay junni junni Ousmane Sonko la, te Bassirou Diomaye Faye benn la ci Ousmane Sonko yooyu. Tey Ousmane Sonko nekk na candidat te dinañu gagné élection bu soobee Yàlla. Waxuma ko pour joytu, waaye lenn la ci suñu programme lu war a tax rek Sénégalais yi gën wote massivement mooy injustice bi am ci réew mi, jaay doole, jël doole nguur war koo jëfandikoo pour jàppale Sénégalais yi seen dund gën a baax, mais nga jël ko yépp nag, muy alkaati yi, muy justice bi, muy administration bi, lépp nga jël ko jëmale ko ci benn nit rek parce que nee nga kii il faut ma faaga ko wala il faut mu ma tere ko nekk candidat. Loolu waratul am Sénégal. Moo tax rien que pour loolu Sénégal dañu war a génn massivement, ñu defaraat suñu réew, jële fi lépp loo xam ne day andi noonoo ak en, jubalewaat Sénégalais yi, nangu adversité, nangu ni man war naa mën a jiite, keneen war na mën a ne ànduma ak moom, mais ñu def ko ci fair play, def ko nekk ay gentleman comme ni ko gars yi di waxee. Lu am solo la. Élection bi, enjeu bi dafa rëy, moomaat suñu bopp la ci suñu wàllu koom-koom d'abord, delloo si justice ci wàllu économie, delloo si justice ci wàllu social ba séddale bi tam jaar yoon, mais moomaat suñu bopp li ñuy wax souveraineté. Loolu mooy solo élection bi. Moo tax ma doon wax ni mooy élection bu gën a am solo bi ñuy Sénégal ba léegi. Moo gën a am solo sax indépendance. Man gëm naa ni suñu véritable indépendance tey jii lay door bu soobee Yàlla. Moo tax ñuy wax sénégalais yépp dañu génn massivement. Bëgg nañ taux de participation bi weesu 80 ci téeméer. Loolu mooy li ñuy ñaan te li ñu gisagum. Balaa may ñëw xool naa image yu bëri. Bi mooy suñu cinquième élection, waaye musuma gis à 10 heures du matin farlu bu mel nii ci bureau de vote yi, muy fii muy diaspora bi. Kon am nañu yaakaar ni Sénégalais yi xam nañu enjeu bi te dinañ génn massivement voter, te élection bi du am deuxième tour. Gëm naa ni tey dinañ ko gagner au premier tour incha allah. Te gëm naa ni Yàlla bëgg na Sénégal tam. Sénégalais yi dinañ wane ni dem dajale alal goo xam ne lewul, daganul, wala nga dem ay waa bitim réew ngemb la, wala nga yaakaar ni ci caaxaan ak ci naxaate mën nga jël réew. Dinañ wane ni loolu Sénégalais li ñu doon woote, suñu maam yi doon ko woote, ñu xam ñu ci dëggu, ci jom, ci fulla, ci ngor, ci doylu. Sénégalais dinañ ko jëmmalaat tey en votant massivement pour le candidat Bassirou Diomaye Faye. Kon di lancer aussi un appel ministre de l'Intérieur. Am nañ jot bu rafet ci moom, Sénégal yëpp am nañ ko. Jàpp nañ ne xam nañu moom, moom tam xam na enjeu yi te buggul jóge fii ñu koy woy woy bu ñaaw, waaye ñu koy gën a soññ rek, lu mu doon def rek na ko yokk, parce que am na ñoo xam ne xam nañu ñoom dañuy perte élection bi. Seen pexe yëpp mooy nu ñuy def ba perturber ko. Loolu tam ñu ciy dellu lancer appel ministre de l'Intérieur mu renforcer kaaraange électeurs yi, Sénégal yëpp mën a génn voter ci seen teyu bakkan, ñibbi seen kër tranquillement, ngoon ñi dépouiller, ñu xam tendance yi teel a leer, ñu xam ni victoire bi fii la féete. Di continuer lancer aussi un appel à toutes les populations, mais particulièrement ndaw ñi, parce que ndaw ñi xam nañ li xew, waaye ñoom ñoo mën a gën a sécuriser vote bi. Lañ leen doon wax rek, bu ñu nangu ñuy jëlee ay nit feneen ñoo xam ne bokkuñu ci réew mi. Gis nañ liñ fi xew démb Ziguinchor, te ñu ngi koy signaler feneen ak feneen, booru Mauritanie ak peut-être frontière gambienne bi. Dégg nañ li xew démb fële Nord Fogny, ay bus yu doon jógee Gambie di ñëw. Loolu it na ci jeunes yi jël seen farlu, seen matuwaay. Ñoom ñoo mën a sécuriser vote bi. Seen avenir moom la ñuy jouer tey. Nañu xool fu nekk nit ñi xamante nañu. Fii ma nekk nii, fii laa yaroo, ñun xamante nañu. Bu ñu bëggee importer nit yu jógee beneen réew ñëw.
Jeunes yi nañ jël seen responsabilité ba ñoom du ñu voté. Ku fi ñëwit ak ay mallette d'argent am taxaw ci buntu bureau de vote yi naan day jënd ay nit, na jeunes yi digaaleeg moom, parce que loolu loi moo ko njëkk a interdire. Jàpp naa loolu yëpp bu ñu ko dajalee tey ci ngoon, bu soobee Yàlla, Sénégal dina am un nouveau président, di président bu jub, président bu compétent, président bu xarañ, waaye dina am une nouvelle équipe, parce que jiitaluñu nit rek def ko ab yonent, waaye dañoo am projet. Projet boobu moo tax bu ñu gàllankooree Massamba ma dem ba mun koo continuer, te loolu la ñu yéene Sénégal, te xam naa ne Sénégal yéene nañ ko seen bopp. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Merci beaucoup.
Waaw, mi ngi noonu. Kon président Ousmane Sonko voté na ba pare fi nga xamante ni moom moo di école des filles bu muy centre de vote habituel am. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu, président Ousmane Sonko voté na ba pare. Jamono yi nii mi ngi war a dellu fi nga xamante ni moom moo di këram. Message bi leer na, moo di alerte na ci tentative de fraude yi nga xamante ni ñenn ñi ñi ngi koy def avec l'importation de votants venant ci frontières yi. Gis nañ Ziguinchor démb ay Bissau Guinée leen fi indi, ah ñu bëgg a dugg, xale yi ñu leen fi doo leen fi dugg, doo leen voté, ba pare dàq leen. Gis nañ ci itam ay yeneen image yu jógee Fuuta, ñaar ñi ay Mauritanie la ñu jógee ak affaire yooyu noonu. Jamono yi nag mën nañ wax ni président Ousmane Sonko dànkaafu na ñi yor organisation élection yi ci situation boobu. Donc loolu moo gën a tax nag moom mu wax loolu, waaye. Mi ngi noonu, nit ñaa ngi noonu, mbooloo bi fees del. Mi ngi noonu président. Waaw, jaajëf. Mi ngi noonu, la foule en liesse, la foule en liesse, président Ousmane Sonko. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, mbooloo baa ngi nii, mbooloo baa ngi noonu, Ziguinchor a ngi noonu. Mi ngi noonu, président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko daanaka voté na ba pare, voté na ba pare. Di fàttali ni vous pouvez suivre le vote du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sur les plateformes de la coalition, mais aussi de Pastef les Patriotes, la page président Ousmane Sonko, la page Bassirou Diomaye Faye, la page coalition Diomaye Diakhar Faye. Donc ñooñu ñëpp mën ngeen leen suivre. Président Ousmane Sonko voté na ba pare, léegi mi ngi war a dem rejoindre këram. Mi ngi noonu. Pardon Feuz, pardon, pardon Feuz. Na taxaw, na taxaw, na taxaw, na taxaw. Waaw, da ngay taxaw, sinon damay gis. Waaw, mi ngi noonu.
Mi ngi noonu, askan bi génn na di gunge président Ousmane Sonko. Askan bi génn na di gunge président Ousmane Sonko. Mi ngi voté na léegi, voté na léegi ba pare ginnaaw bi Guy Marius.